Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu. Guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu. Guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu. Guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu. Guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu. Guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi.
Nag jàmm waaye taxut jaamu Yàlla jeex, ndax koor ci ab jullit daf koy jàppe rek daara joo xam ne dañ ko koy ubbil at mu nekk ngir mu mën caa nafar ak dundam. Bokk na ci liñ ciy nafare nag wettili ko Yàlla gi nga xam ne moom la suñu Borom tëje aaya bi mu farataale woon koor: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Wettili ko googu jaam bi di wettili ko boroomam, bu ko nafaree ci koor gi, daf ko war a tàmbaliwaata dund bu koor gi jàllee, ndax suñu Borom mi ngi leen wëttalikoo ci biir koor gi ba bu duggee ci ab néegam moom kenn mu nekk fa, lu mu mën a jëfandikoo ci aw ñam ne fa, lu mu mën a jëfandikoo ci ak naan nekk fa, mu xam ne Yàlla muy wéttalam foofee, mu bàyyi ko fa te Yàlla tax. Na fexe ba bu koor gi jàllee it, lépp lu muy defati na xam ne Yàlla man ko fay wéttali, donte moom kenn moo fa nekk. Loolu nag, aaya boobu li muy gën a tekki mooy aaya bi suñu Borom waxoon: alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kaanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama. Bu ko defee, téye gi mu téye woon ay cëram it ci bëccëgu weeru koor, ni mu jàppe boppam ci bañ a lekk, bañ a naan it, sëriñ bi nee na su koor gi jàllee it, mu fexe ba na mu téye woon ay tànkam ba fas ni yéene du ca dox lenn lu mu ca wartu dox ci biir koor gi, su koor gi jàllee mu wéyal ko. Waaye lépp loo xam ne it daf ko doon laal ci ay yoxoom, mu doon ko wattandiku ci biir koor gi it, mu fes yéene bu koor gi jàllee it mu nafar ko ci koor gi, jëmale ko kanam. Ay gëtam noonu, ay tànkam noonu, ay noppam noonu, ba cëram yépp mat. Yàlla na ko Yàlla déggloo. Mu mel na nag koor doonut luy wéy noonu rek, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ëllëgee ba ñuy dem aljanna, Am na fa bunt boo xam ne Yàlla ma ngi ko fa bàyyil woorkat yi. Inna lil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan, yuqaalu yawma alqiyamati ayna as-saa'imuun, fa ida daxala axiruhum uxliqa dalika albaab. Bunt la bopp li àjjana yi neex neex, moom dañ ko fa bàyyil woorkat yi, fa la ñuy jaare. Dañ leen di wutal ay xàmmikaay yoo xam ne ku bokkut ca ñoom du mën a xam màndarga yi ñuy woote. Yàlla ci Yàlla boole suñ koor yooyu. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu na wax ne ki woor am na yaari mbégte yu koy nekk. Mel ni mbégte mi fii ci kaw suuf la, bëccëg bu tàng jër, ngelaw li tàng jër, ndox amut. Waaye bu ñu demee ba naan 5 minute wala ñaar moo des ci ndogu, mu xool yi ñu ndogu yëpp teew, bañ ne dog leen, ku ne xam ne ni mbégte mooma kenn ku ci nekk lam ciy yëg moom rek moo ko xam. Waaye nee na yowmal qiyaam lay raw, ndax bu ëllëgee bañ naan ñi wooroon nañ ñëwee nii ak xéewal ya fay balle di génn, su boobaa Yàlla na ci Yàlla boole. Waaye dara jarul bañ caa bokk. Kon suñ koor googu Yàlla na Yàlla boole ci ñaari mbégte yooyu. Moom lay wax ne lissaa'imi farxataani yafraxuhuma ida aftara, fii ci àdduna farixa bi fitre, wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmi. Waaye sëñ bu mag bi it ci ay mbindam am na xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee fii shahri ramadan ama alsasin. Ama alsasin nag ci at yi ñu gën a ràññi, koorub 1913 la woon, daje woon ak weeru août. Nit ñi dañu ko siyaare si fa Njaaréem, ñenn ñi woñ so lool, woñ so jeex takk, ndax am na si ñoo xam ne ndogu da leen doon jaaxal, xat di leen jaaxal, ba boo leen gisee xam ne ci coono yu metti lañ jógee. Sëriñ bi nag di leen bëggal ci coono yooyu ñu dajoon, di leen xamal ne du neen, du neen. Daal di bind xasida googu, 17 bayit la, mi ngi ko tënke fii shahri ramadan ama alsasin, mooy weeru août 1913. Dañ ciy indi rek yetti bayit yoo xam ne war naa dalal xelam ku doon woor. Ma ngi ko tàmbalee: faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam. Ñi nga xam ne ñoo woor weer yi koor yi ba mu jeex ak coono buñ ci mën a daj, Yàlla defal na leen lañ doon wut, lañ doon bëgg, defal na leen ko. Lañ doon wut te xamuñu fi ñu koy jële, Yàlla may na leen ko. Yàlla ñu ca boole. Dal ne ñi sonnoon lool ci biir koor gi te amuñu luñ doon doge, yarawna afdala futurin fil xubur. Bis bu seen ak ruu tàggoog seen jëmm ba ñu fab leen ba jébbal leen seen borom, danañ fa gis ndogu lu dàq fuuf li waroom doole yi di ndogoo fii ci kaw suuf. Waaye yawmal qiyaama lay raw, ndax dinañ tase payu koo xam ne du jeexal dara. Yarawna afdala futurin fi lqubur wa fi lqiyaamati min al mughni kabir. Dal li cay teg nag loo xam ne moom dégg ko jar na umaat wala weeru koor doonaat suba. Nee na suñu borom mi bind mbindeef yépp, mi ngi jël mbindeefam yépp di leen seereel ne ngërëmam day sax ba faw ci ñi wooroon weer yi ba mu jeex. Shahida xaaliqul wara lissaimin fi ramadana bi ridaahu alqaimin. Kon bokk lañ ca def mu néew mu bari, Yàlla na ko suñu borom nangu. Te bu ko dul woon nangu, yonent bi du ci jàngale jàngale moom mu ci jàngale, sëriñ bi it du ko leeral njabootam gi ni mu ko leeral. Kon ñu xam ne gan gu fi jaaroon di dem la. Gan nag kenn mënu koo tee lum néew néew lenn muy nettali aw yoonam, ñam fa fekk ak lañ fa nekke woon ak moom, Yàlla na nu Yàlla dimbale ba bu mu ñuy nettali mu doon lu su mën a wax fu nekk. Mu mel ne it nangu koor, Yàlla rek moo xam, moo yor nattukaay bi, waaye ab jaam mën na caa xam dara. Jaamu Yàlla yi nekke woon ci biir koor gi ak pas-pas bañ ca amoon ak yu baax yañ ca doon def, bu fekkee koor gi daa jeex jàll nii mu jàll, ñu gën a sawar ca jaamu Yàlla yooya, loolu kum dal mën naa rafet njort ci ne kooram Yàlla nangu na ko. Waaye nag su fekkee dafa delluwaat ca maninam laata ñuy woor, war naa seetaat boppam. Waaye mandarga yi wane ne koor gi nangu na daal mooy jaamu Yàlla yam toggoo woon mu bañ koo bàyyi bu ñu waree itam. Yàlla ñu ci Yàlla dimbali. Yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu koor gi jàllee it, ku ca teg ay fan, am na ñu ne juróom-benn, am na juróom-ñaar yoo xam ne nu mu ko defee baax na, dana mel ne ku woor des ci àdduna ci ay bis yépp. Moom it sëriñ bi neen nañu bàyyi wala xel lool. Kon loolu moo doon tomb bu njëkk bi. Tomb bu ñaareel bi nga xam ne ci laay jeexale nag, sëriñ bi mi ngi dénk ci ndigalul kilifa yépp ñu waajal liggéey yi. Ñi nga xam ne seen liggéey daa gën a jëm ci suuf si, ñu waajal ko te yaakaar ci Yàlla, te fas ca yéene jaamu Yàlla, te fas ca jom, te ñaan Yàlla mu defal nu ndoxum jàmm muy dundal, te la muy dundal di ko saxal. Yàlla dimbale ñu ñu muurloo ko. Te fekkewaat koor gi ay ati ati at. Ñi nga xam ne it Yàlla dafa dogal seeni fan yamoon ci biir weeru koor wi it, Yàlla na Yàlla yërëm ñépp te jéggal ñépp te teg ci loxoy njaboot gi xolub muñ, te bàyyi leen fi bañ mën a àggale seen naal yi ña leen fi dëddu. Sëriñ bi nag mi ngi dellu di ñaanal Sëriñ Touba, Sëriñ Cheikh Mahamadul Muntaqa, suñu boroom yàggal ko fi te wéral ko, te yàggal fi it Sëriñ Abu Baraka ak mbooleem njaboot gépp ak mbooleem jullit yépp, te def jàmm ci réew mi, jàmm ju sax lu yomb ci moom la, Yàlla na ko def. Kàddu yooyu sëriñ bi waxoon ne nañu ko ko jottalil. Xam naa ne li koy mottali te genn kàddoom mooy gën sama téeméeri kàddu ci làmmiñam wu tedd wi lay bàyyi ko. Yooyu daal la ñu jottali loo woon. Moom nag mooy ñaan, mooy dolli leen ciy dolli. Loolu la am lañu amoon digal. Yàlla nañ ko fekk déwén, te Yàlla bu mu doon suñu mujj koor, te bu ñu koy fekk waat Yàlla nañ ko waat. Gannaaw bu mu sant Yàlla ci ñaan bi ñu ko ñaanoon daaw fekk ko ren, Yàlla nañ ko fekk déwén. Ñu ngi koy sant ci rek ñaanal may gi ñu may fekk ko ren. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.